moom dafa daal di daan ñi di waa Mbour Basket Club 75-47. AS Ville de Dakar daal di daan CMT bu Ziguinchor 84-47. ISEC Sport daal di daan ñi di waa Bopp 53-45. Jaraaf daal di am ndam ci diggam ak ñi di waa Université Gaston Berger 68-45. La ca des ci jogante nag dañ ko daal di yeggali niki dimanche gi, diggante GIA lay daal di doon ak ñi di waa ASFO di AS fonctionnaire. Kon boog mbokk yi, fii leen ko daal di yamale Sport Weekend. Cheikh Tidiane Diagne moo féete woon ci micro bi, ci machine Matar Samb, di ko jaajëfal, di rafetlu si ànd ak ñun. Jërë ngeen jëf ci déglu bi.
Ñu koy jaajëfal moom tamit Cheikh Tidiane Diagne. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi na sër ñu dafa pàttali ci li ci gënoon fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbir yaa ngi gën a jafe pour fay lakk ga am ci teenu gaz bu Ngajaga. Pexe yi techniciens yi doon jéem démb dara sottu ci ba foog ñu xaaraat. Suba l'état d'urgence bi ànd ak couvre-feu bi war a jeex. Ay ni mbas ak ni mbas mi di lawee ci biir réew mi, ay borom mi xam-xam ci wàllum wér-gu-yaram xalaat ne boo moytu dañ ko nar a yokkaat. Yokku googu nag dafa am yoon wu mu war a jaar gannaaw coppite yi indi ci loi 69 bi. Leeral yi ci biir xibaar yi la woon ak député Abdoulaye Wilane. Diwaanu Pikine, marché ya léegi 6 heures du matin lay ubbi, tëj 5 heures ci ngoon. Dimanche moom kenn du jaay. Dogal boobu la préfet ba jël. Commerçant yu marché Thiaroye tàmbale jooy ndax nee nañu daan dina yàq bu baax a baax seen liggéey. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadji Ndiogou Diène ne woon ci micro bi, ànd ak Amadou Ndiaye ci machine bi. Léegi léegi clando grand reportage, ñu leen dégtalaat clando boo xam te ne Ndongo Ka moo ko defoon te gañe sax benn rayo di nag prix Ejucom ci wàllum rajo, di nag grand reportage bu jëm ci wàllum lii di mbandi saar ya nekk foofu ca Thiaroye ak jafe-jafe yu mën a jural askan yu pipeline yi. Loolu lañ koy jagleel, gagné kon prix Ejicom journaliste ci wàllum rajo.
Ci tefes gu Caaroy Géej ci banlieue bu Ndakaaru, vague yi nag di teer si ci fu jege loolu sax kàmb yi nga xamante ne nii ci la carburant bi ballee. Mbir mi nag daal di yéem loolu ñuy faral di ñëw nag ci tefes gi. Ousmane Ndiaye di mécanicien, atelier am nag nekk fu sorewul ak tefes gi. Moom ak i naataangoom ñu jàpp ni nag mbir mi xéewal la, ñu daal di rëppeelu ci suuf, jël seen loxo yi nag sóob ko ci kàmb gi, tey duy bidon yi nga xamante ne nii moom la ñu yor.
Oto yi pièces yi ñuy liggéey moom lañ ci raxas.
Moustapha Diouf bokk nag ci ñi nga xam ne ñoo ñëkk a yëglu ci autorité yi bi carburant bi commencé ball, laataa nag ñu fiy def ab cordon de sécurité.
Essence wala gaz bu fekkente ne dafa feeñ fii ci tefesu Thiaroye, li ñu war a jëkk a def mooy ñu interpréter maire, ñu oo ñi nga xamante ne ñooy SAR. Defe naa seen agent yi gis nga leen, ñoom li ñu jëkk a wax mooy liy génne fii ñoom du seen pétrole. Kon war nañ def alerte, état bi yëg ko, bu ko defee ñu mën a seet nan nañ koy protéger pour suñu sécurité, pour dimbali tamit environnement géej gi nga xamante ne benn danger du ci am.
Carburant bi ball nag ci tefes gu Caaroy Géej daal dee delloosiwaat nag coow li ci rigole saar yi nga xamante ne nii dafay faral di bëtt ci gile gox. Fii nag saa bu fuite amee daanaka ñëpp ci njàqare la ñuy nekk. Pape Cheikh Mbaye di mécanicien moto, atelier am nag fi mu nekk ak raay bi sorewul dara. Bés bu Yàlla sàkk ay xaritam ci moom la ñuy ñëw di waxtaan si. Ci suba tey ji nag waxtaan wi daal di aju nag ci carburant bi ball ci tefes gi. Moonte ni atelier Pape Cheikh Mbaye ak fi rigolu saar yi daal dee jàll soriantewul dara. Emprise bi nag ngir ki fi dëkkul mën koo xàmme mën a dooni jafe-jafe, waaye ci moom ngir mu ràññeetle ko doon lu ko yomb.
Gis nga fi ñu teg kii bi, table bële. Fee oto bi taxaw. Non, avant oto bi. Foofu dafa am poto def nii. Di génn.
Foofu ay kër la.
Léegi nag daa ñëw jaar ci suufu kër.
Ci barab bi nu tegtal nag mu am ci ay màndarga yuy wane ni nag rigolu saar yi fi la jaar, lu ci demee ni ki ab flèche bu rouge bu ñu daal di dessiné ci miiru benn kër, wala sax ay piquet yu ñu samp ci ñaari bopp koñ yi.
Côté bii la ba si garab ga na lekk ba si biir kay fii yëpp loolu la def essence.
Ñenn ñi fi dëkkee ni mbir mi nag du lenn lu ci wóor.
Waaw, tuyau moom mu ngi fii. Ma xamee tuyau gasoil dafiy ñëw, du ma ko jënd ba joboot la. Ah, sunu xel kay du dal, xam nga gasoil moom wóorul, waaye comme jënd nañ ba dëkk par nu ñuy def.
Ñeneen ña sa des ni li jar ñuy tiit moo fi sax nag amul.
Ah, bañ ci dëkkee ba léegi léegi mu ëpp 15 ans de, mais mosuñu am benn dérangement de.
Ndey Seen Njaay ni moom nag tiitul benn yoon ni ndoxu robinet yi, fiwitu tuyau yi mënees na koo polluer.
Ndox bi musul am essence, musul si xeeñ tamit, kon je pense que ni du am tamit.
Ci lu gën sori ca boori société Intracom, napp bi nag essence bi ball jëm ca tefes ga daal dina koy polluer. Lu ni mel tax ba teen bi nekkee nag ci jàkkay société bi kenn jëfandikootu ko ndax moom it mucc ci.
Teen ndox mu rafet rafet la am. Set wicc, jékki-jékki rek ma seen ndox mi, ma ne leen saway ndox mi changé na de.
Ci barab bi ñaari fan a ngi nii nag waa SAR nekk fi ngir ngàcc teen bi.
Waa Sen'Eau ci seen wàll di dalal xel yi ñi yor jokkoo gi nag ca këru liggéeyukaay ba, naam sax bëgguñu ku leen enregistré, waaye ñuy leeral ni ndox meek pollution giñ ci doon njortu du lenn nag lu ci am gannaaw analyse bañ ci def. Ci Thiaroye sur Mer nag mu bëri ci ay quartier yoo xamante ni dañ leen a sanc nag ci yoon bi nga xamante ni fa la rigor yi daal dee jaar, fu ci demee ni ki cité Khadija, benn ci mbedd cité yi bëri nag ñi fiy jaar, fu yemook atelier menuisier métallique mu am ci nag fu fuite daal dee am ñaar ci ay bés, daanaka couleur suuf si soppeeku di gën di ñuul, mu daal dee jur njàqare nag ci ñi fi dëkkee. 9 fan ci weeru décembre ci atum 2019, Boubacar Camara yëg ni nag mbir mi mi nga bëgg a ëppi loxo, mu daal dee woote wàllu.
Mar de taalib mbir mi dem na ba nga xamante ni ëpp nañu doole, ñu ñuy woote wàllu. Diggante fi muy xeeñee ak atelier menuisier métallique bi suudee nga xam ne dafay tàkk motul 10 mètres, am extincteur lañ fi indi bu mag a mag ak benn agent de sécurité boo xamante ne nii di fi nekk 24 heures sur 24 pour bu mbir mi amee benn jëye mu ñëw jëm koo fay. Keeku est-ce que formé nañ ko ci loolu?
Altine 20 fan ci weeru janvier gi, gouverneur bu Ndakaaru ñëwoon nag ci Caaroy Géej ngir xool carburant buy ball ak fu mu ci tollu. Te njeexital la moom Al Assane Sall daal di yëkkati kàddu yoo xamante ni mënees naa tax 60,000 ak lu teg ci doomi aadama yi dëkk ci Caaroy Géej war a mën a am tiitaange.
Pipe bi nga xam ni moo jóge Dakar ñëw ba egsi fii, vraiment ñu xool nu ñu koy sécuriser sur toute sa longueur ba nga xam ni nit ñi duñu ko jege.
Ndax yile kàddu dafay wane ni jëyi ju rëy mënees naa am saa su ne fii ci Caaroy Géej. Kenn ci environnementaliste yi di ci indi ay tontu yu leer, Bassirou Ndiaye mooy président nag réseau environnement tout azimut.
SAR tuyau bi dafa nëb, foo defar rek foofu day bees am doole, puus ko fii fi nooy foofu day yàquwaat. Moo tax danger la, parce que ñi ngi seetaan loo xam ne lii bombe la pour Ndakaaru. Bu explosé dina jël 20 kilomètres ak juróom-ñaar ci benn côté bi, day rajaxe lépp. 18 kilomètres la, Mbaaw la jóge dugg ba biir port mool 8 dem Oryx. Bu tàkkee côté bee, bu tàkkee foofu day def dégâts, bu tàkkee ca cat bee day def dégâts. Dakar ak SAR amatul 27 kilomètres, donc da lay wër ni li des Ndakaaru ak la ca gannaaw Ndakaaru, en tout cas li fi des du bëri. Mbaaw dafa bokk ci biir baie de Hann. Ñu tourné waat ñu ne la bu dee 100 usine yuy liggéey, 80 yi ñu ngi ci baie de Hann bi. Waaw, kon tuyau boobu bu tàkkee koom-koomu Sénégal du yàqu. Moo tax dañ ko war a surveiller, di ko toppatoo, fexe nu ñu dindee tuyau bi, tëj ko, defar tuyau bu bees. Booy taxaw fuy pëtëx bu yëngu sa xel du.
Ngir xam nag ñaata dëkkuwaay lañ daal dee tabax ci yoon wi nga xamante ni fi la rigoru saar yi daal dee jaar, ñu daal dee fabu nag daal dee wutali raffinerie bu Mbaaw. Daanaka diiru 30 simili ci yoon bi ñu daal dee agsi nag ci buntu saar ci kaw installation yi ñuy seen nag torche bay tàkk ba tey.
Ça va Ndongo, ça va?
Gannaaw nuyu ak jàmm sante, ñu daal di dugg nag ci oto L200 ànd ak ñeent ci agent waa SAR yi.
On a l'obligation de changer les tuyaux, les pipes.
Ci fi nu jaar yëpp nag ñu gis ni li ñuy woowee périmètre de sécurité du lenn nag lu ci desati, xanaa tur bi rek moo fi daal dee des.
À partir d'ici di nga mën a identifier un peu, voilà, yoon bi xamante ni fa la tuyau yi jaar.
Pipe bi fi mu jaar yëpp ñun mandargaal nañ ko, am na lu koy wone, benn ay tuyaux yu xonk yu ñu peinture rouge blanc, foo romb di nga ko gis. Donc ku dëkk ci pipe bi def la neex, waaye gisoon nga fi ñu ko defoon.
Maintenant ci li ngeen wàññi ay ñaata?
400 kër, 400 kër ñu ngi ci foo xam ne fi waruñ foon nekk. Donc ñu ngi ci biir pipeline bi wala ci wet goo xam ne gi waruñ foon nekk. Jàkk bii di dañ lay wax ne moom ci kaw zone d'emprise bi la nekk, cette mosquée.
Mu doon nag mbir mu jéggi dayoo, daal di tiital nag kilifay aada yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci gox bi. El Hadji Abdoulaye Niang mooy président délégué de quartier yu Caaroy Géej.
Garaaw na parce que ñun ci xottu gerte la ñu nekk, ñun waa Caaroy. Mën naa nekk ci kaw essence di taal ay fourne, taal ay gaz, mënu nekk. Koo ci gis am na gaz. Ñun daal ñëw ci xottu gerte. État nag mënu mën a dimbali jàppaleñ ci lii ni mu gën a gaawee.
Laaj daal dee samp, ñu war a xam nag ana kan moo seetaan ba nit ñi dëkkee ci kaw pipeline yi. Waa SAR ni ñoom nag du lenn lu leen si.
Donc vous, au niveau de la SAR, vous ne pouvez que constater, c'est la maire qui a investi le pouvoir de police. On peut mettre de l'ordre dans la commune.
Je pense. En tout cas, c'est pas nous.
Ci municipalité bu Thiaroye-sur-Mer, kii di Ndiaga Niang di meeru gox bi moom it daal dee dàq ay responsabilité am.
Xam nga 400 habitants yooyu daanaka mën nañu wax ne ba ñuy ñëw ba fay dëkk ñun booba sa yoruñu maire bi fii, booba localité Thiaroye Géej defuñu ko woon mu nekk commune. Waaye bañ fa jógee ñëwee ba tey li ñu fi am di ko fi gis moom mooy emprise bu nga xamee ne population yi ñu ngi koy respecté de 2 mètres 50 la ñuy respecté fi mu nekk nii, te gisuñu SAR bundu xatal leen ci wala mu tere leen ci. Jàpp nañ ne d'accord nañ ci parce que waxuñ ci dara. Daf daan am ay population yi nga xam ne dañ daan tabax bay tabax ci kaw Pipeline bi te loolu daanaka defe naa ne loolu amatu ci. Léegi lañ cee respecté mooy 2 mètres 50.
Yow, depuis nga nekk ak léegi, mosoo délivrer autorisation de construire?
Non, autorisation de construire ñun duñ ko délivrer benn yoon ci li nga xam ne mooy kaw pipeline beeg yu demee noonu. Dégg nga, ñun li ñuy def toujours te respecté ko mooy su fekkoon ne sax war nañ délivrer autorisation, 2 mètres 50 yi nga xam ne fekk nañ sax ñu koy délivrer ci base boobu la. Mais biñ fi toogee léegi fekk nañu population bi dëkk déjà sur le long, maanaam topp li nga xam ne mooy raay bi dëkk fa ba autorisation yooyu daanaka mën nañu wax ne jaaru ci suñu loxo sax ñun ñu signé ko.
Ministre de l'environnement daal day wax ni dëkk ak tuyau yi SAR yi nag doonu tut luy mën a wëy. Moom Abdou Karim Sall jàpp ni nag pipeline yi des na ko remplacer ak ay sea line.
Ci solution yu à long terme yi, yaakaar naa ni suggéré nañu, je pense que SAR aussi d'accord na ci, que ñu jógee ci pipeline yi, utiliser ce qu'on appelle les sea lines, jël connexion entre SAR ak le port, mu ñu jaarale ko ci géej gi, parce que parcours boobu mooy gën a nekk parcours bu sécurisé.
Pexe gouvernement bi nag ngir toxal conduite yu SAR yi, président réseau environnement tout azimut ni moom àndu si. Bassirou Ndiaye di ragal ni buñ ko fa yóbboo, pollution maritime daal di ciy am.
Jaarale tuyau bi géej, kooku mënul nekk. Moom xam na ne mënul nekk, dafa yenn wul sax maanaa ñu di ko jaarale géej. Tey tuyau bii rek mënuñu ko entretenir correctement, nga bëgg a jël lee nekk ci biir ndox mi, wàcc ci biir ndox mi ne fa, buy senn sax du ko gis, te jën bi buy daw du fa xaar pétrole bi wala gaz wala essence bi. Xet gi ay kilomètres la koy sentir dem yoonam. Sénégal 250 milliards lay génne ci jën at bu ne di ko jaay bitim réew. Waaw, léegi bu boobaa koom-koom boobu day nax saay. Kon moo tax ma ne risque yooyu buñ ko jël. Pipe bii yàqu bii la ñuy tëj, monter beneen pipe bu tolloog moom, ànd ak moom di dem ba yegg, ñu tëj bee, éliminer ko, dindi ko fa, sànni fële, ubbi bu bees bi. Fekk mu am ay tableau de contrôle, nga mën a dagg ay section, par exemple 2 kilomètres boo def defar raccordement boo xam ne bii bu problème amee am na cuve de décantation, maanaam benn néeg bu ñuy def ci diggante 2 kilomètres yi. Bu problème amee ñu tëj cat bi, tëj cat bi, wàccee produit bi nekk ci biir 2 kilomètres yi. Loolu ñu defar dañ koy natt lii tuyau bi di jël, ñu defar lu toll noonu mu dugg ci biir, ñu defar liggéey bi. Noonu lañ ko sama xalaat war a defee. Kon SAR ci société yi ëpp xaalis Sénégal la bokk, war na mën a defar projet am, teg ay tuyau am fi mu ko bëgg a jaarale, mu fay nit ñi, ñu def étude d'impact bi, ñamu laal ñëpp ñu xam ne intérêt Sénégal la.
Ca Caaroy géej, rigolu SAR yi nag daal dee jàll dëkk bi lu yemook 6 ci ay kilomètre, tax ba askan wi bés bu nekk ñuy ami njàqare ci fuite yi faral di am. Waaye maire bi ni neem njàqare ngi ci, terewul waa SAR léeg-léeg ñu am fu ñu leen féete ci wàlluk ndimbal.
La SAR nag la nga xam ne itam mu ngi koy taxawee mooy ci wàllu RSE, maanaam jàppale li nga xam ne mooy Caaroy géej ci wàll wi nga xam ne mooy jaaral na ay tuyaux te am na yenn indisposition, maanaam yenn gàllankoor yu muy indi askan wi. Loola mu am lenn lu nga xam ne da koy jàppale li nga xam ne askanu Caaroy géej. Li ci gën a leer nag ci lim ñuy jàppale moo doon léeg-léeg inondation, bu ñu demee bay soxla carburant, gasoil wala essence, ñu wax leen ko, ñu dimbali ñu ci ay bon essence yu nga xam ne dañ koy utiliser ci li nga xam ne moom mooy pomper ndox mi mu dem géej. Itam yàggul bi nga xam ne moom lañ gën a def ñoom muy 2017 bi passé, ñoom la SAR ci waxtaan yu ñu waxtaan, ñu laajoon ñu ñun li ñu soxla, ñu wax leen ay besoins yu bare, ñoom ñu jëloon ci benn defal ñu ko, muy yónnee ñu benn ambulance. Ambulance boobu moom lañ transformé def ko corbillard, boo génnee sa ci biti di nga ko ci gis.
Gi leen ndimbal warees naa mën a nëbb xaajaloo gi am xaati ci environnementaliste yi ak gouvernement bi jëm ci projet ngir toxal rigol yu SAR yi yóbbu ko ci géej gi, mbaa sax société bu demee ni ki SAR ami jafe-jafe ngir saytu yoon yi nga xamante ni ci la rigolam yi jaar, toll ci 18 kilomètre diggante port bu Ndakaaru ak Mbaaw. Ndax xel mënees na see dal ba bu ñu dugalee rigol yi ci biir géej gi du benn fuite bu ciy mën a am ba dàq jën yi, rawatina bu ñu xamee ni lu ñuy woowee risque zéro du fenn.